Nité TV, Nité TV. Nité TV.
Ñëpp ñu nuyu waa Kër Massar yëpp, vraiment di rafetlu tey li nga xam ne dañu ñëwoon fii tey pour madame le ministre. Démb daf ñu woone, dafa bëggoon daje ak délégué yi, waxtaan ak ñoom ci inondation yi, situation bi ni mu demee ak jafe-jafe yi nga xam ne moom la délégué yi di dund. Vraiment mu masawu leen, waaye tamit mu am information yi nga xam ni dafay jógee ci source bi, ndax may wax ni délégué yi li ñuy wax ne bu naata xam li ci dégg bi, ndax moom mooy nuur ba ci ban bi. Information bu fiable moom, délégué yi ñoom ñoo ko mën a joxe, parce que tamit ñoo nekk ci gox yi. Bon, ñu délégué yi jaaxle inondation yi ni mu demee, métti métti yi, au moins ñu gis ko mu massawu délégué yi, laaj leen seen xalaat. Waaw, ñu jóge ci tamit mu ñëw vraiment pour ñu proposer ñu pompe yi nga xam ne vraiment pour jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund. Waaw, pour ñu wax ni li ñu bëgg rek mooy li ñu am ci pompe yi, képp koo xam ne kii jafe-jafe am na, ñu yóbbu ko ci gox bu foofu réglé, ñu dem ko yóbbu ko feneen, parce que kenn mënul am lu matale ñëpp. Situation bi ni mu demee, waaye kenn ku nekk bayee sa waar, ah, bu yàggee rek tool bi set. Comme lii daaw defoon na ko ba dugal fi lu mat 27 moto pompe. Dégg naa sax ñu naan moto yooyu, moto pompe yooyu mënul dara, waaye lii moom yaakaar naa ni macha Allah. Donc kon ñu ngi koy remercier encore. Lii jëkkul tey. Waaw, li ñu ci gën a neex rek mooy lii mënoon na ko def, nu koy gis rek, nu koy gis rek, mais le fait que mu woo délégué yi, ñëw wax leen, laaj leen seen xalaat, loolu ñu ngi ko ciy remercier bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi rafetlu wax dëgg Yàlla taxawaayam fii ci Kër Massar. Waaw, wax nañ ni sax moom wax dëgg Yàlla coow li bare na, waaye li ci am solo rek mooy jarul booleeg wax, liggéey ak wax àndul. Wax naa ko sànq ni nit ku nekk loo ji rek bu góob jotee moom ngay góob. Te li mu am fii Kër Massar, wax dëgg Yàlla, moo ko may boppam ci yaram ak tegginam ak faale nit ñi, jox nit ñi seen cër. Donc loolu du ñu ko rus wax fenn. Waaw, nit ki la boole ci boppam, ah, noo mën def rek yow tamit da nga koy xamal ni ko daal vraiment li ñuy defal gis nañu ko. Lii mënoon nañu gis rek mu inauguré ay muy kii ay pompam, duñu sax boole, waaye li tax mu wooñu ñëw def ko ci suñu kanam, loolu rëy na ci ñun.
Trop. Tey mu mel ni Kër Massar gépp am problème, parce que man dama fi mel ni délégué de quartier yi Kër Massar yëpp laa gis ñu dajaloo fii.
Oui, parce que bi ñu woote bi ma wootee te li lay xamal ni bu fekkoon ni dafa woon noor kese, dañuy wax ni xëy na lii politique la, waaye tey xàmmewuñu ku jege noor ak ku jege sud.
Déedéet.
Donc kon moom waxul ni rek dama nekk ci noor bi, xëy na waa noor lay defal. Moom kon Kër Massar moo ko yitteel. Ci délégué quartier yëpp, ku ñëwul da nga am ngant. Ñenn ñi am ngant sax yónnee nañu. Donc seeni adjoint ñu ñëw teewal leen, ñi yónni seen doom ñu ñëw teewal leen. Donc daal vraiment tey muy bis boo xam ne bii jafe-jafe yi ñu amoon, jaaxle jaaxle yi ñu amoon, parce que nit ki bu gaañoo wala mu am métti métti, au moins mu am ku taxaw ci wetam sax ni ko massa. Kon lii ci massa la ci la bokk. Xam nañ ne président de la République am na lu mu tollool, keneen ku nekk am na loo tollool, waaye moom tamit mi ngi bay waaram ci fi mu toll. Donc lii ñun xeebuñu ko, ku ko xeeb tamit yaa ko xeeb, ne ñun délégué quartier yi wax dëgg Yàlla xeebuñu ko. Donc kon ñu ngi koy remercier bu baax.
Ah, di wax ni lii suñu contribution la rek ci wàllu mbënd bi. Gis nañu coono yi ngeen di daj, ndax nag comme yéen a toogal foofu président de la République, toogal foofu monsieur le maire, ah, donc yéen ku jaaxle rek ci yéen lay ñëw. Donc ñu waxoon ni nañu xool nan lañ leen di jàppalee ci ay pompe yu am puissance yoo xamante ne mën na leen, en tout cas gox yi nga xamante ne ndox bi tëna fa nit ñi, ñu mun koo génnee ñu mu gën a gaawee. Donc suñu contribution la, nañ ci teg 1000 litres de carburant pour lépp loo xamante ne war na koo mën a doxal. Ak aussi di wax ni bu ngeen mënee mettre en place benn équipe vraiment pour gérer, ndax day nekk loo xamante ne lu mobile la. Fu mu ne nii cinq pompes la.
Waaye xëy na da ngeen di xool rek zone yi nga xamante ne ñoom ñoo ko gën a soxla, ñu commencé ci accélérer ndox mi balaa taw bee ñëwaat. Bu ko defee rek, chaque jour rek ñu mën a mettre en place dispositif bi, ñëw rek jàppale liggéey bi nga xamante ne bi boobu la ministre Omar Gueye nekk di def ci ndigalu président de la République. Xam nga ni lépp mënut a mate en une fois, mais bu ci ñëpp jàppee rek, incha Allah dinañu mën a soulager population bi ak aussi dimbali ñii di liggéey, liggéey bi gën a gaaw. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen di sant.
Merci.
Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.